Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay masawu bu baax ci lu ñu bokk.
Ñoo ko bokk, waaw.
Nga bokkoon ak Momo benn série bu ñu gisoon relation, lan la nga ko mën a seedeel?
Momo, duma ko seddee lu dul baax, yaru, yaatu ak yëg nit, ñëpp, fonk ñëpp, sàmm coloré aussi. Genre mënuma wax ci moom lu bari parce que ni mu demee la en fait, mënuma wax ci moom lu bari.
Mu feebar nekk ak yéen te lépp rek ni comme ni ngeen wax, feebaram daf leen jaaxal ndax yëgoo leen ko bu ngeen yëgee feebar bi
Waaw, jaam ak pexeem, Yàlla dogal muñ ci dara. Yàlla moo bind ay lu ko neex kese la ci def. Yàlla ci Yàlla la jóge te si moom lañuy delluwaat, moo tax daal.
Naka ngeen dundee ba dem ba ñëw?
Damay ma neex parce que moom sama lépp la. Bien vrai que ñoo bokk série, mais à part série bi ñun ñëpp famille lañ. Am nañ mettit, ñun ñëpp am nañ métti bu ñu sañoon mu topp ba ci kanam, mais sant Yàlla.
Looy fàttaliku ci série bi wala ay série bi loo xamante ne dund ngeen ko mu marqué na leen, lan lay doon?
Ah, mbalag yi ñu daan def rek dina ma manqué trop parce que Momo moo nekkoon koo xam ne li àddunaam da koo oyofaloon, parce que da daan waxtaan di reetaan chaque instant, foo ko gis bañ a nga njëkk seen, amul woon problème mu àdduna. Dina ma manqué trop nag.
Ndeysaan, bi nga gisee ne denc nañ ko ba pare ñibbisi, lan nga yëg moment boobu?
Ah, genre touché na ma parce que comme ni ma la ko waxee rek, sama sañoon mu toog fi ak ñun ba ci kanam, mais Yàlla mooy dogal.
Lan rek ngay dénk yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci série bi wala képp koo xam?
Ah, ñu gën a bëggante rek, moytu seytaane, gën a bëggante suñu biir.
Kañ ngeen gëj a déggante yéen ñaar?
Moomoo ba ñu gëjee déggante yàggul parce que suñu groupe bi dañuy waxtaan et tout. Suñu groupe bi ñu ci bari dañuy messageante, du ko duñu gëj di déggante.
Yan kàddu ngeen?
Moomoo ba ñuy mujjee waxtaan nag, ay sticker la ma doon envoyé, di ma mbalak, li ma lay wax ci mbalagam bi rek, di ma mbalak et tout. Loolu moo may gën a manqué ci moom. Kàddu yooyu lañu mujjee échangeante man ak moom tamit.
Kon tey danga ñàkk sa xarit.
Ñàkk naa xarit, ñàkk naa lépp, parce que Momo nekkul xarit kese ci man, genre dafa dem ba gagné place ci sama xol. Su ma fi nekkee dinaan xarit kese la, waxuma dëgg. Lu gën a fort xarit la nekk ci man en fait, frère la ci man, dafa mel ni ku ma bokkal ndey ak baay.
Bi nga gisee mbooloo bi nga xam ne moom moo ko Mbooloo bi ko gunge tey, ku sañoon am lu mel noonu?
Dégguma. Waaw, ku sañoon am lu mel noonu, mais man de tiituma. Seydina Muhammad lañ ko tuddee. Ah, tiituma de, tiituma.
Soxna Diarra, mu leer la ni tey Momo boo ko gisaatee yow yaa ko fekk, ban image moo des ci sa bopp boo xamante ni saa yoo toogee rek yaa ngi xalaat loolu?
Image yi des sama bopp bëri na, genre du benn kese, image yu bëri la.
Ban image moo la ci gën a frappé?
Li ma frappé moom bëri na, sincèrement.
Mu ñuy nettali benn anecdote boo jot a dund ak moom, sa papa ba xalaat
Dund ak moom. Sa xol dina tuuru.
Billaay mën ma àggale, jàpp si rek, dimbali.
Néew doole ci néegu sëy ak ñi nga xamee ne dañuy gaaw a daanu, yéen lay waxal. Garabu ngóora nay dëgër ñëw na ngir saafara seeni jafe-jafe. Ñu liggéeyee ko ci biir réew mi, amul benn effet secondaire ak efficace ci gaaw a daanu, roof la kàttan ba madam am satisfaction.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.